Sensibilisation la, sensibilisation ci xeetu arnaque bu bees boo xam ne gaañ yi dañu ko jël. Dañu sori ci explication yi, dañ leen di dégtal koo xamante ne ji victime la, daf ko dund, loru ci, ñu déglu ko.
Dama leen doon yónnee message bi parce que dama ko jot te tuutee des ma daanu ci kàmb bi quoi. Parce que heure bi ma waaji woo dama ndogu ba pare, mais tuutee des mu dóor ma. Mais fu mu jaar yëpp dafa xaw a garaaw quoi. Indi benn baat boo xam ne dafa nuroog sama benn gaan boo xam ne tuutee des ma gëm ko. Loolu moo tax affaire yi naroon ma dal. Mais toutefois nag dama àndoon ak dut bi mu demee ba laaj ma ay 30 000 yooyu mu ma laaj, moom xaw a indiwaat, parce que heureusement moom ki muy nurool baat, sama gaan bi muy nurool baat, daanaka sama répertoire amaana ci ñu ëpp xaalis ci la bokk. Kooku bu ma doon laaj du ma laaj 30 000 quoi. Loolu moo ma dawloo sama xel.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang yaram.
Kookal la?
Xam ne yow baat bi ba léegi.
Baat bi. Baat bi am na lu may jox de.
Koor gi jàpp na la de. Waaw, am na lu ma la jox. Waxal kan la.
Dafa doon surprise rek.
Waaw, waxal kan la kay.
Ah, kii de nuroo nag kuy sant ay jànxaa yooyu de.
Ah, benn yi nii rek.
Waaw, ko moom la.
Yaa ngi si yoon bi de.
Ah booy, yow gi naa dégg de ci loo ne.
Waaw, yaa ma bàyyi moo tax.
Waaw yow booy, parfois man ma yónnee la WhatsApp booy sax jéem a kii so xam nga àdduna bi noonu la demee, kon ko gars yi mënoo woo ñëpp.
Waaw, wax nga dëgg de.
Mënoo woo ñëpp te temps amul. Temps amul, gars yi amuñu jot.
Wallaay.
Waaw, ba baa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi jàmm baax, maa ngi jàmm baax.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi ñoo ci kawam, baal la ñu àq.
Baal nañ la, baal ñu àq.
Waaw ba ah yow de ameeloo ma àq moom.
Waaw, yow mi ko noomaloo ma àq de ma xam mooy loolu.
Wallaay.
Naka yëngu yaa ngi fële ba léegi côté du mu tudd?
Wallahi, gis nga comme d'habitude de.
Yaa ngi Sangalkam ba léegi wala?
Waaw, Sangalkam kay ba léegi kay.
Ah si.
Ba léegi kay comme d'hab kay.
Waaw yow, waaw, sant Yàlla baay.
Waaw, paa bi moom mujj wàññeeku.
Eh, paa bi moo wàññeeku. Oh.
Wallahi, wallahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Wallahi.
Am na ko Yàlla xare àjjana waaye.
Waaw, amiin, amiin yaa rabbi.
Oh, loolu moom metti na trop baay moo rek. Mais affaire moom muñ la rek.
Dara jotu ko, dara jotu ko moom, feebar bu gaaw.
Feebar bu gaaw maanaam.
Tension la àndal man avant ñu tension bi la daal.
Oh, affaire àdduna la boy loolu.
Wallahi, wallahi.
Affaire àdduna la moom yooyu moom.
Non, non, c'est la vie, àdduna.
C'est la vie, xam nga parent moom commencement wu àdduna rek booy ñun moom xam nga buñ perdee ñaari ba léegi moom.
Wallahi, wallahi.
Dangay comprendre lu bëri quoi. Même si moom amoon nañ, dinañ la amoon njëriñ ci àdduna, mais xam nga rek du compte du wéy quoi. Mais muñ la rek sama waa ji, muñ la rek.
Wallahi, wallahi. Mun de Yàlla moom kenn du ko coow moom.
Kenn du ko coow moom quoi. Comme yaa ngi secteur fële ba ainsi.
Waaw.
Yaa ngi Passy.
Waaw, maa ngi Passy.
Ah si, noonu lay demee.
Ci gaal gi quoi.
Noonu lay demee kay. Moom bu jege woon sax gars yi di def kii bi quoi, def teew bu baax incha Allah. Mais tamit mais ma ne bu jege woon sax gars yi dinañ def mën a def teew sax mais.
Ah waaw, non, comprendre naa jegewul. Loolu moo tax ma ne moo wooloo ne di la ko yëg.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana baay.
Amiin, amiin.
Na ko Yàlla xare
Yal na Yàlla bi dee tiyaaba.
Yàlla na suuf sedd. Waaw.
Amiin, amiin. Yal na Yàlla bi dee tiyaaba. Amiin. Waaw, loolu laa doon wax.
Waaw, amul solo baay, rafet na de barke Yàlla.
Waaw, ñoo fa.
Mais muñ muñaa muñ ba léegi rek.
Non, non, ah non, Yàlla kenn du xëccoo moom Yàlla.
Muñ bu baax.
Voilà, xoolal, léegi dafa am lu ma bëggoon nga dimbali ma si quoi bu demee.
Bu demee, waaw.
Waaw, léegi xam nga lu ma yoroon yëpp dafa ko def si dëj bi quoi, même hôpital bi sax dafa.
Waaw.
Lu ma léegi, waaw, léegi dafa am xaalis bu may xaar quoi, suba laa ko war a jot ay 10 heures. Léegi dama bëggoon nga dimbali ma rek nga abal 30 000 bu subaa rek ay 10 heures 11 heures par exemple.
Mais bàyyi nag.
Waaw.
Daf fekk da nga fi fekk mu dëgër trop jour yi de.
Dëgg la ah.
Oui, li ma waroon encaissé yëpp instant yi man mii samay business dafa xaw a bloqué fenn.
Déet waay.
Sama compte yi dafa xaw a bloqué, wër na Yàlla yoruma dërëm instant yi. Sama compte bi dafa bloqué booy.
Dafa bloqué ndeysaan.
Bon, bëggoon naa ci jàpp de, waaye wax dëgg Yàlla instant yi moom wax dëgg Yàlla dafa xaw a dëgër trop, wër na Yàlla.
Non, non, Léegi amoo fu mu ko mën lijjantee bu subaa rek ay 10 heures 11 heures par exemple.
Non, day dina metti lool booy, wër na Yàlla.
Ah, day métti kon amul problème, ñoo far.
Day metti lool.
Kon bu demee incha Allah daan
Waaw, ok, amul solo, jaajëf.
Diagne yegsi na, histoire bi nga fi fekk Diagne, histoire bu yéeme la.
Doy na waar.
Ah.
Doy na waar lool.
Mais bala ma la expliquer histoire bi, waxal waa réew mi foo nekkoon.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal.
Jërëjëf.
Démb moom dama.
De man tey kay lay wax. Démb xam naa.
Démb moom, démb xam nga.
Waaw, tey ji moom xam naa da nga nekkoon ci loo xam ne moom.
Waaw, tey dama nekkoon, waaw, tey dama nekkoon ci wàcce kaamil bi. Ñu doon ñaanal waay dawlu yi nekkoon RFM.
Nekkoon L'Observateur, nekkoon TFM, nekkoon Palais de l'Immobilier, ak sunu waajur yi nu ñàkk ak sunu xarit yi ñu ñàkk. Ñu def kaamil ci rajo bi, ñaanal leen Yàlla xaare na àjjana.
Amiin.
Ndax loolu moo am solo, ndax nee nañu nit moom su xase ba dëddu, soxlawul transfert d'argent, soxlawul virement bancaire. Li mu soxla mooy ay ñaan. Te defal nañ ko si njiitalu oustaz Mor Thiam. Ñu ko ci gërëm bu baax a baax a baax. Gërëm aussi jigéen ñi rédaction bi tax, parce que tey boo xoolee réunion rédaction kenn nekku fa. Jigéen ñaa nga ca waañ ba di defar ay ndékkee ko yooyu pour jox ko ñu ñëw jàng Alxuraan ak jox waa koñ bi. Kon di gërëm ñëpp te di ñaan Yàlla ñu def ko chaque at, ñu def ko benn yoon.
Sànq maa ngi dégg oustaz Ndiaga Seck muy fàttali lu am solo loo xam ne ci kilifa gu baax ga El Hadji Pape Malick Sy radiyallahu taala anhu moo ko doon wax. Mu ne ragaluma dee, waaye dee ñu fàtte ma laa ragal.
Wallaay, loolu mooy musiba bi.
Ne ragaluma faatu.
Waaw.
Parce que xam na ne la kul Yàlla day am. Mais li ma ragal mooy faatu ñu fàtte ma.
Góor gi daan na wax mu ne soo demee cimetière ya nga romb bàmmeel yu nu bale lay suuf sa bind ci Alxuraan sotti ci parfum, njortal ni kooku am na sens dem àjjana. Parce que ñi mu bàyyi ci ginnaaw ñi ngi koy fàttaliku, ñi ngi koy ñaanal.
Jërëjëf.
Waaye bàmmeel boo romb mu délabré, Def ca taxawaay yow nga defar ko ba mu jekk, ñaanal ko ne fa suul tonte xamuloo ko, nga dem te xam ne ay mbokkam sàggan nañu.
jaxasoo, bari ñax. Jërëjëf. Xalaas bi ma génnee sànq.
Waaw.
Sensibilisation la, maanaam dafa am benn phénomène arnaque bu bees boo xamante ne ji.
Salimata indi na sarax si dafa ala doome de, ànd ak laax yu saf, gis nga ni. Sarax balaa jàng Alxuraan balaa muy neex nga ànd ak laax
Wàccee ko suuf ndax dafa am njóobeen yu ñuy seetaan ci digital bi. Wàcceel ma ci suuf, wàcceel ma ci suuf, dafa am njóobeen yu ñuy seetaan ci digital bi. Diagne, jërëjëf Salimata. Xalaas bi jàll sànq, xam nga lan la? Dafa am benn waay boo xam ne trian la, njublang la.
Waaw.
Ni muy def mooy day jékki-jékki rek jël woote benn numéro.
Waaw.
Bu la woowee du la xam, yow doo ko xam. Mais da lay ceetu naan la xamoo ku lay woo, yow boo gàttaxee ne ko du diw, mu ne la moom la kay. Gëj naa laa dégg la ngay wax ca lay jaaraat pour mu mel ne da nga koo xam. Bu demee ba ca fin wax ba, da lay àbbu xaalis.
Dégg nga loolu.
Yàlla nattu ko nag, ki mu woo da koo am ku mu ko jaale benn xaritam, mais benn xaritam ba mu ko jaale dafa yor ba yoratul, moo tax bu ko woowee di ko àbbu xaalis day xam ne Dil ba yàqu na.
day jaxle. Wallaay dëgg.
Moo tax muy yeete ñi ngi koy def. Kii ci topp nag. Dafa ñëw ci benn histoire bu doy waar, confidence comme vendredi. Moom ak ñaari xaritam la benn waay boo xam ne ma nga dëkk boori Casamance. Tëriyande ci dama leen di ñaanal Jaañ lekk na leen 14 millions.
Ci ñaan kese.
Ci ñaan.
Te gisuñu ñaan gi.
Moom 7, kee 3, ka ci des 4.
Laa xawla wala xawla.
Déglul première partie bi mu expliqué leen ni histoire bi commencé.
Dafa am benn paa bu ma arnaqué bu nekk au niveau de Ziguinchor, côté dëkk bi ñuy wax Jululu, quartier bi ñuy wax Santhiaba. Mo paa bi dafa ma arnaqué ci xaalis une valeur de 7 millions ak suñu beneen xarit moom it 4 millions, ak suñu beneen xarit boo xamante ni moom it 3 millions. Paa bi daal dañ ko rencontré, bi ñu ko rencontré wax ak moom, mu xamal ñu ne kon ko dañuy liggéey ñun te ay jeunes lañ, dañuy wut. Nee nañ ko jox 3 millions, suñ ko joxee 3 millions dinañu defal loo xamante ni ñun ñëpp ci la ñuy jaaree am xaalis ba faw. Ñu daal di koy gëm. Man njëkk naa ko ma jox ko 3 millions 500. Bi ma ko joxee 3 millions 500, ma delluwaat fii Dakar, toogaat tuuti, mu woo ma téléphone dama foog ma delluwaat ko 1 million 700. Ma ne ko yoruma xaalis, mënu ma jéemal rek, soo jéemee di nga am. À la fin nag ci laa dem dugg sama gars yi lijjantee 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 ba am maat 1 million 700, ma envoyé ko. Finalement ma envoyé waat pour naa la envoyé photo sax nga jotee. Donc bi ma ko envoyé loolu, man dem naa këram, def naa fa 6 mois toog di ko xaar, munul fexe ba ñëw. Su ma demee, su wootee waa kër gi, waa kër gi ne ko maa ngi fi rek, day demaat, du fa nangoo teg tànkam. Léegi nag def na ko tamit suñ beneen xarit bu ñuy wax Cheikh. Suñ benn xarit bu ñuy wax Cheikh, moom it Cheikh tamit arnaqué na ko valeur de 4 millions et quelques. Mais ñun ñëpp suñu biir dañoo jàpp ne daa am lu mu lay def loo xamante ni da lay nelawal, parce que il fallait que ngay jox xaalis ba pare nga door a mën a comprendre qu'est-ce qui se passe quoi. Problème boobu noonu daa laa fi amoon. Ma ne woon moom mun ci def daal, dinaa def le tout ma jàllale ko ci yéen. Pa xam ne arnaque daal bu méttee métti lay def. Sama mbokku jeunes yi xaw a bëgg lu yomb yi, képp ku la ne la indil xaalis ma liggéeyal la ko, yokkal la ko nga am xaalis, na nga bañ. Ku naan la indil 3 millions yi, am na ñaan boo xamante ni su ma la ko ñaanalee di nga am 10 millions wala di nga am 15 millions, c'est pas sûr. Man nag envoi Wave yi ma ko def yëpp ngeeg man ak grand bi, envoi Wave yi ñu ko def yëpp ngeeg moom. Actuellement boo demee këram doo ko fekk, boo demee këram daal doo ko fekk. Wax dëgg fa Yàlla, suñ benn xarit daal moo ñu boole woon ak moom, boo xamante ni paa bi day faj quoi, day faj ci ay wàllu rab ak ay yooyu noonu. Bi ñëwee wax ko daal, automatiquement dañuy wax loolu. Man it ma topp xaalis yi di roñ rek, damaa jàpp Dakar, damaa leba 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 leb, di roñ di ko jox, di roñ di ko jox, di roñ di ko jox rek. Man kese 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 rek lekkal na ma 7 millions et quelques. Suñ beneen xarit bi lekkal na ko moom environ de 4 millions et quelques. Seex beneen booy bi seen terrain kër la jël tay la ko 3 millions jox ko. Donc loolu daal la lay wax, man daal financement daal laa soxla.
Dinaa la liggéey loo xamante ni su ma jëndee samay bagage toog liggéey ko, ñaan bi ma lay ñaanal incha allah, indil benn valise, su ma la ci ñaanalee di nga ci fekk 4 millions, niveau de 5 millions ba 10 millions. Loolu la lay wax. Soo ko xasee nag ba dugal ci say benn 3 millions wala 4 millions, acca problème am na. Waaw, problème am na de. Da ngay dem di yëkkati di ko jox rek, da ngay dem di yëkkati di ko jox rek, doo ànd ak sa sago. Boo demee dema dema dem ba mu xam ne yow mi mënatoo kale nga, ci la lay door a bàyyi. Police ak gendarmerie dara, dem naa porte plainte dara, këram day daw, ko ñi nga xam fa day daw. Waaw, day daw complètement.
Moom victime la. Loolu dund ak Pa Diédhiou. Dana ñëwaat nag wax la ci ñeneen ñek li ñuy dund ak Pa Diédhiou.
Moom rek ay millions dem na.
Moom rek ay millions dem na. Dégg nga, nee na des na beneen. Dégg nga, nee na ah kay gudd na kay.
Dafa da nga xam ne du déglu ko ba mu def 4 minutes ñu dagg ko pour ñu mën a conclure.
Bàyyi ko mu jàllale.
Waaw.
Waaw, en fait sama xarit ma booleeg moom dafa yóbbu woon benn tantam bu fay faju, benn tantam bu doon faju, bu amoon ay problème mu rab ak yooyu. Ñuy déggante nag, ñuy waxtaan ci lu bëri bëri. Ma ne ko boo yëf yi dafa dëgër sama côté trop, mënuñoo am sax ko ma boole ñu dem sangatoog affaire yooyu noonu quoi. Moom mu woo paa bi téléphone, mu wooyee paa bi téléphone sama kanam, expliqué ko. Paa bi ne ko sa waa ji ci lu muy yëngu? Mu ne ko sama waa ji ci ay mbiru jënd ay oto di jaay yooyu noonu lay yëngu. Mu ne ko incha allah de bu dee am ngeen 3 millions de, soo leen déparé ñëw, moom su yegsee incha allah soxlaam yëpp dina jeex. Ma ne ko ah ni muy demee? Mu ne ñëwal ba ñu yegsi rek parce que mbir mi secret la. Ma ñëwee ba yegsi toog ñu waxtaan yëfu maaraa rek. Mu ne maa ngi doon ñaanal ay ñoom rakku njuge kebe bi, expliqué ma ay kilifa yu bëree bëri, ma maa leen ñaanal. Ma kon ko yow ndaw nga te da ngay ut. Waaw, mun ma naa la woon nu ñu utee. Mu ne incha allah soo ma joxee lii am naa lu may dem jëndi, su ma ko jëndi jee ba toogaa, mun ma su ma la ñaanalee defal li may defaa, mun ma bu la neexee valise bi boo ko yóbbu di nga ci fekk 20 millions wala 30 millions. Mu ne ko ah loolu góor gi doy na waar de, mënuma ñaan la. Waaw, te xaalis bu leew la, bu mën a aji màkka la, bu mën a dem fépp la. Ñun nag lu ñuy dimbalee nit la. Ah sama xarit boobu ñun ñaar ñu tënk, ñu wóolu ko, ñu compter 3 millions yi jox ko, mu dem. Bi mu demee def fa une semaine, moom mu dem. Bi mu demee def une semaine ñëpp si nañu am na ay garab yu ma waroon a jënd, mais ki ma ko doon jaay damaa fekk mu jeexal. Léegi jox mu benn date na ma léegi dañu di bàyyi le 23, le 23 incha allah dina fekk garab yëpp disponible. Ma ñëw ci kër gi toog, ma ñaanal leen, liggéeyal leen. Ma ne ko ah, mu ne waa léegi ñun ñu dem. Bi ñu demee avant ñoo bi ñuy dem nag, man joxoon na ma muslaay, ne ma dama lay may garabu muslaay boo sangoo. Am na lu mu bindoon jox ma ko ak ay affaires yu mu bindoon jox ma ko. Ak bi ma ñëwee këram sax automatiquement jox na ma benn siwo ne ma bii ngay tàmbalee sangoo këram. Sangoo naa siwo bi këram plus de 4 jours. Waaw, man nag li ma remarqué mooy depuis bi ma dal sangoo daal siwo boobu noonu, jugee foofu noonu dem ñëw, lu mu ma wax dama lijjanti ko balaa maa am jàmm dama kaa jox. Lu ma wax nag laa la wax dama lijjanti ko balaa maa am jox ko jàmm. Man damay jàpp di roñ di roñ di ko jox, di roñ di ko jox, di roñ di ko jox ba xamatuma fu ma nekk. À la fin lu ñu sama benn jigéen yee ma expliquer ko, mënuma loolu nu mu mën a nekkee, ma expliquer ko, jox ko numéro paa bi. Mais instant yi numéro am yëpp da koo bloqué, dafa bloqué quatre numéro am yëpp, changé na numéro, changé puce. Des fois këram soo ko bettul soo demee doo ko fekk, te fekk te war ko day nekk si biir seen waa kër ñu la neew fi. Man tamit loolu la wax ne ma sa biddiw moo gën a yaatu, yow biddiw ndox nga am, liggéey bi day laaj secret. Nit su bëggee am avancement day def lépp secret, comme que ni liggéey bi day laaj secret, te yow sa biddiw biddiw ndox la, noppil bul wax kenn dara. Lu ma wax daal ma dem yëkkati indi jox. Di yii dama ko envoyé, yi dama koo jox main en main, yi dama koo jox liquide jox ko xaalis bi, yi ay envoyé. Ndekk moom it bi muy def noonu am na suñ beneen waay bu ci bokkoon, Cheikh, su ma ko présenté moom it def na ko loolu. Cheikh Kaolack la dëkk, def na ko la même chose, la même chose Cheikh def na ko moom it. Moom it nekk ni ma doon laajee noonu la doon laajee Cheikh, Cheikh di ko jox, Cheikh di ko jox. Moom it dana wax Cheikh ne ko bul wax dara, da ngay noppi. Su dem su mbiri sottee ñi nga bokkaloon ànd fii nga yëkkati li ngeen di yëkkati nga may leen ngeen liggéey parce que yéen ay jeunes ngeen. Mais instant yi boo ko waxee liggéey bi day yàqu, lu siiw day yàqu. Man dama leen di ñaanal ñaan boo xamante ni su ma ci defee nii, maanaam nu ma ko mën a waxee, ñaanal leen ngeen am alal. Ma ne ko ah nu ñu lay mën a joxee 3 millions nga ñaanal ñu si nga am xaalis? Mu ne ma loolu suñu secret la fii, ñun loolu duñ ko utiliser. Borom baax yi ngay gis ñëpp gars yi loolu la ñuy utiliser. Ah ñun tam ñu jàpp ne kon ko ay ndaw lañu dañuy liggéey, nañ ko jox, ñu yëkkati xaalis boobu noonu jox ko. Mais la même chose la ma def. Biñu demee nag ba ci digg ba lañ xam ne lii ay dóor la, lii ay nax la, lii mënut nekk. Ñu dem laajte ñu leen carrément ku leen wax loolu te leen di nax parce que yéen da ngeen a bëgg lu yomb. Li tax mu bëgg koo wax ne ma bëgg a ñaaxaat ñëpp, ñaaxaat ñëpp, bépp jeune buy liggéey dajale sa xaalis, diw ne la soo ko indee ma ñaanal ci di nga am 20 millions, di nga am 30 millions, 40 millions, bañal.
Parce que man mii loolu moo ma dal, mu métti ma trop, parce que li tax ma gëm ko mooy paa bi dama ko fekk biir këram, mu présenté ma njabootam, présenté ma ay doomam, ay doomam ñu ngi fa toog, présenté ma njabootam yépp toog. Ma ne fa da ngay toog nga wóolu nga jox ma, ma jox la, man sa morom mu bàyyi laa defaral la rek laa bëgg, mais du ma la def lu lay yàqal. Ah, man ñu wóolu ko toog di 6 mois yi ma fa nekk yëpp dama ko doon xaar, dama ko doon xaar. Damaa ñëw toog ci kër gi, yegg si kër gi, mu ne maa ngi nii dem jëli ci garab bi ma waroon di jënd, am na, toogal xaar ma. Ma toog, ñëwut. Damay toog a toog, ñëwut. Su ma ko ooyee mu naa ma tey suba, mujjante gi dama fay nekk toog woo ko, du ma ko jot. Toog naa këram 3 mois jot. Ma dem jigéen soo jógewaat foofu, ñëwaat toogaat këram 3 mois, muy 6 mois yoo xamante ñëwut. Muy daaw, loolu daaw la. Tabaski moom moo fa jëlee ma ñëw. Tabaski moom fa jëlee. Biñ tabaskee ba pare, delluwaat naa fa, defaat naa fa beneen 3 mois, ñëwut. Ma xam ne plus que maa ngi gën a toog fii, maa ngi gën a tardé, te damaa war a liggéey. Ma ba fa liggéey bi ne ko ñukk bu ñëkk si dem liggéey. Bi ma ñëwee expliqué sama yeneen gars yi, sama beneen copain bi ne ma moom it la même chose moo ko dal. Ma ne ko ah, mu ne ma moom it paa bi man tamit daf maa oo ne ma comme que groupe ngeen, sa biddiw moo gën a yaatu. Voilà, noonu la demee nag. Groupe lañ nag, trois personnes lañ naan rek. Ñu fa demee mooy loolu, wax ak moom ba pare, waaw.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, ñoo leen doon may seen émission Xalass.
RFM, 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 ba abadan. RFM, RFM, ba abadan. RFM.